Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, dañoo dikk ak yéen ci tënk bu gàtt rek ci waxtaan wuñ tàmbale woon ci émission bay jàll ci live yi te yëgale wuñ ko. Waxtaan woowu nag ñu tàmbale woon di ci waxtaan ci lu jëm ci wàllu faatu, gént faatu ak lu mel ni sukuraat. Ñu far waxaale ci wàllu faatu ci boppam ak ruux ci boppam ak sukuraat ci boppam. Xam ngeen ne faatu lu mën a waar ab xol la ci ki nga xam ne aji waaru la, lu mën a jàjji ci kiy def bàkkaar la ba nga xam ne xelam dootu ci dem, ndax xam nga ne waxtu woo xalaatee faatu rek lu baree bari dana jóge ci yow. Kon faatu moom lu mën a waar ab xol la, ci lu mën a jàjji nit ki mu bàyyi lu bon it amut lu ko mën a wuutu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne kafa bil mawti waa'izan, man lam yatta'iz bil mawti fala waa'iza lah. Maanaam doy na ak waaro, doy na ak jàjji faatu, nga fekk fu nit faatu wala nga dem ci ay xabru. Koo xam ne kii faatu mënulaa waar, amul leneen ci àdduna loo xam ne mën na laa waar. Kon faatu moom du lu ñuy daw, du lu ñuy làqatu, ndax day mel ni boo dawee sax nga dajeek moom, boo dawee mu dab la, boo làqatoo mu génn la. Moo tax Alxuraan di wax ne aynama takunu yudrikkumul mawt. Faatu nag borom bi subhaanahu wa taala da ko wakiil ki ñu wax malakul mawt, te loolu wax na ko ci Alxuraan ba tey: qul yatawaffaakum malakul mawt alladi wukkila bikum summa ila rabbikum turjaun. Malakul mawt nag moom la ñuy tuddee Azrail, muy bokk ci malaaka yi nga xam ne malaaka yuñ gën a xam la, malaaka yi yu am wàccuwaay fa borom bi subhaanahu wa taala la. Malaayka moom it bi ko borom bi subhaanahu wa taala dénkee wàll googu ci waxin ci xikma, mel na ne doon na jàmbat borom bi subhaanahu wa taala ne li nga ma dénk kat mel na ni doomu aadama yi danañ jàmbat ba tàyyi, danan ma mere, danan ma bañ ci li nga ma dénk, te du dara loolu ab liggéey boo xam ne loo ma dénk la ma war koo mottali. Ci xikma borom bi subhaanahu wa taala tontu ko ne ko danaa dox sa digg ak loolee li ñuy tudde xujubul masaib, maanaam ay musiba yoo xam ne ci la nit di gisee faatu, ci la koy ba nga xam ne daanaka moom la koy jiiñ. Te loolu bokk na ci feebar, bokk na ci accident, bokk na ci lab, bokk na ci yu baree bari. Ndax dégg nga ba tey ne ñu ne kii kat feebaram feebar sàng moo ko yóbbu. Léeg-léeg sax doomu aadama dana tawat ba docteur yi condamné ko ne 3 fan la dese sa feebar bi yóbbu la, wala ñu ne kii dafa accident te accident bi moo ko yóbbu. Bu ko defee ñu xaw a fàtte malakul mawt. Waaye jëmmi faatu nag mëne su ko tudd te kenn tudd ruux, te ruux mooy secret bi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala def na ko ci lépp loo xam ne namm na ci moom ak dundu, muy secret ak leer goo xam ne ci borom bi subhaanahu wa taala lay bàyyi ko, mu roof ko ci jëmm joo xam ne borom bi subhaanahu wa taala namm na ci moom ak dund wala lum doon rek. Kon moom mooy at-taaqa awil quwwa al mudabbira al muharrika lil jasad. Waxtu wu duggee ci jëmm rek, jëmm jooju day daal di taxaw. Kon waxtu wu génnee it ci jëmm jooju day daal di dee, day daal di yàqu, ñu sànni ko ca àll ba wala boog ñu gas ko suul ko. Kon jëmm ci boppam mooy li nga xam ne moom la ñuy gis ci nit ki, mooy tabax bi nga xam ne mooy mool bi nga xam ne moom la ñuy gis ci nit ki, muy dox, muy wax, waaye loola la ko man loo muy ruu gi nga xam ne borom subhaanahu wa taala roof na ko ci moom. Ginnaaw gi mu ko roofee ci moom nag, Mu def ci moom li ñuy tudde bakkan, an nafs, te mooy an nafsu shahwaniya. Te loolu kat la koy indi mooy ruux moom xam na borom bi subhaanahu wa taala bu wér a wér, waaye nag waxtu bu mu ko duggee ci jëmm ji nga jëmm nga xam ne dafa lëndëm, ci la bëgg bakkan tàbbi, te mooy an nafsu ashahwaniya, te mooy nga xam ne nit ñi dañ koy ëppalante, li ñuy tudde nafsul ammaara bi suu ak nafsul lawaama ak nafsul mutmainna. Kon yooyu ay maratib la yoo xam ne bakkan la, bakkan doomu aadama bi nga xam ne ruux gi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala roof na ko ci jëmm, bakkan ñëw taxaw ak yu baree bari. Bakkan boobee nag mën naa dem ba sell, ba xamaa ba jëmmi ruux gi xamaat boppam, xam fi mu jógee, nga xam ne daray caaxaan dootu nekk ci moom, Yàlla kese lay doon. Bu boobaa nag mu nekk nafsul mutmainna wala bokk mu nekk ar ruux as-safiya. Kon li ngay gis nag nga xam ne boo tëddee muy li waral ngay gis lu mel ni di tuxu ci ay aalam yu bari, aalamul jinni, wala ngay dajeek jinne, wala ngay dajeek seytaane, wala ngay dajeek sax ñi nga xam ne ñi nga nekk barsax, ngay toog ak ñoom di wax ak ñoom, wala ngay mel ne lu génn àddina bi dem fa sore sore. Loolee li la koy may nag boo tëddee na loolu lañu tudde rawxaaniya. Rawxaaniya googu nag ñi nga xam ne seen ruux sell na ci ak jaamu Yàlla, wala borom bi subhaanahu wa taala defal na leen kashfu, wala borom bi subhaanahu wa taala jegel na leen boppam, ñu bokk ci xejj Yàlla yi, am na ci ñoon seen rawxaaniya day am doole, am doole goo xam ne sax dañuy mën a toog di gis jëxran, nga xam ne seen rawxaaniya googu dañuy mën a toog jàkkaarlool kaaba gi, dañuy mën a toog di gis lu baree bari ca kaw asamaan si, li nga xam ne kiiraay la borom bi subhaanahu wa taala muur ko, Yàlla da leen koy muril, nga xam ne seen rawxaaniya dañuy toog di jàkkaarloog loola. Kon loolu ñaar la di ci am loo xam ne ci gént nga koy mën a gisee, te loolu lu ëpp la ci nit ñi. Waaye ñi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala may na leen seen rawxaaniya, quwwatu rawxaaniya, nga xam ne dañuy toog di gis ñu nekk barsax, dañuy toog di xam li ñëwagut, dañuy jàkkaarloog moom, jàkkaarloo goo xam ne ay bëti xol lay doon, waaye lu nekk bët yi nga xam ne moo sax ci sa bopp bi, ndax bët yooyu moom ci kawnu bi rek lay mën a yem, ci distance rek lay mën a am, waaye bu dee bët yi nga xam ne moo sax ci xol bi, te loola day làmbook ruuxaaniya, mooy tax nga mën a gis yu fàddu yu baree baree bari. Noonu la mel nag ci ñi ñuy tuddee nitu guddi, ñoom it am na ak yàq goo xam ne day nekk ci ñoom, ñoom it dañuy am lu mel noonu. Kon loolu mooy ar rawxaaniya. Léeg-léeg nag wolof mën naa tudd rawxaan jublu ci ay rab, mën naa tudd rawxaan jublu ci ay malaayika, mën naa tudd rawxaan tudd ci jublu ci ay xuddaam, jublu ci leneen, waaye lii ma la wax nii moom it ci rawxaaniya ci la bokk, ndax loolu mooy tax boo géntee nga mën di gis yu baree bari. Loolu rawxaaniya nit ki moom moo koy def. Waaye ruux nag moom waxtu bu génnee ci doomu aadama, moo xam yaa ngi ci nelaw, moo xam nekkoo ci ay nelaw, bu boobaa kooku moom day daal di génn àdduna, nit ñi tudde ko koo xam ne ku faatu la. Faatu nag maanaam du li ñuy tuddee nihayatul mataaf, nga xam ne fa la dunduk doomu aadama bi yam. Faatu bu dee ci lislaam moom dangay tuxoo fi barab jëm ci beneen barab, te mooy nihayatul xayaatu dunya wa bidayatul xayaatil axira. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne faatu nga rek, mel na ne sa yowmal xiyaama taxaw na, ndax roo gi moom ala kulli haalin du faatu. Ndax dégg nga ba tey sax ñuy wax alamul arwaax, nga xam ne laata borom bi subhaanahu wa taala di bind jëmm yi, maanaa ak ruux la njëkkoon a sàkk, ñu nekk ci lu fi ñu tuddee alamul arwaax wala ñuy tuddee alamul zar. Moo tax léeg-léeg sax ñi nga xam ne ay nit Yàlla yu kawe lañ wala ay xëj borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla may leen ñuy fàttali ko jamono bañ nekkee foofa ak fañ jaar ba yegg si fii ñu koy nettali. Loolu lu am la li nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala may na leen loolu. Kon ruux moom nekkul loo xam ne luy faatu la, waaye day toxu fi barab jëm fi barab. Kon roof gi mu ko roof ci doomu aadama mu ñëw àddina, loolu la ñuy tuddee xayaatu dunya. Waaye waxtu wu mu ko roppee nag mu war a dem barsax, kooku kon ci la yowmal xiyaama tàmbale ci moom, te mooy dundu barsax gi mu war a dund. Kon dee ci boppam kon mooy Teqalikoo gi ruux gi ak jëmm gi di teqalikoo, loolu rek mooy faatu, jóge ci àddina jëm ci lu ñuy tuddee xayaatul barsaxiya, te mooy étape bu njëkk, ci étape yowmal xiyaama. Te mu bokk nag ci juróom-benn ponk yi lislaam yi nga xam ne lu ñu war a gëm la, te mooy al arkaanul islaam as-sitta. Gëm bis alaxira da cee bokk bu baax a baax. Mel na ni nag am na fu doomu aadama yépp di jaar, te loolu li ñuy tuddee al ixtidaar, te loolu mooy tudde as sukuraat. As sukuraat mooy jamono bi nga xam ne mooy waxtu bi nga xam ne roo gi war naa jóge ci ñu nocci ko nag, ñu génne ko nag ci jëmm ji. Waxtu woowu bu ci nit tollee, loolu lañ tuddee sukuraat. Sukuraat nag lu métti métti la, misaal nañ ko ci ay xeeti métti yu baree baree bari, waaye lu metti metti nag yërmande borom bi subhaanahu wa taala bu dajeek ab jullit day nooy nepp ci moom, day neex lool. Ndax bu fekkee koo xam ne nar naa texe, malayka yërmande yi ñooy njëkk a ñëw. Wax nañ ne laata malakul mawt di ñëw Azrail, lu mat 500 malayka ñooy njëkk a wàcc, Azrail soog a wàcc. Bu fekkee koo xam ne nag borom subhaanahu wa taala na mën a ci moom ak texe, na mën a ci moom ak yërmande, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Su boobaa nag day neex lool ci moom, du yàkkamte lu dul génn àddina, du yàkkamte lu dul génn àddina, ndax xeeti taraange yiñ koy wan ak xeeti neexit yiñ koy wan ak xeeti xet yi nga xam ne moom lañ koy xeeñal mu koy nokki, ak ni ñuy noccee ruu gi ni muy neexe ci moom, lu kiimaane. Moo tax barab boobu barab bu doy waar la. Am na ci ay tegtal yoo xam ne tegtal zahir la, nga xam ne jëm ci boppam moo koy laaj, muy nuru ak tàggatoo digganteem ak ruux. Loolu nag léeg-léeg lu bare bare nga am ci ak seetlu ci jëmm ji ni muy doxalee. Benn bokk na ci néewu lekk, nga xam ne daanaka boo seetloo lu gën a bari koo xam ne toll na, war naa toll ci sukuraat, nga xam ne léegi waxtoom jege, lekkam day néew lool, naanam day néew lool, xelam di ci génn lool, day bëgg a wéet lool, day nelaw nelaw yu bari lool, yaram wi day tàyyi lool. Loolu lépp nag borom bi subhaanahu wa taala ay junj la yoo xam ne da koy waajal ngir jëmm ji xam ko, da koy waajal it ak ñi nga xam ne war nañ ko it ñu xam loolee. Sukuraat nag léeg-léeg bari na ci ñoo xam ne seen sukuraat day metti lool, day yàgg lool. Loolu nag joxe woon naa ci tegtal bu ci am solo boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax moo ko wax ci suuratu Yaasin. Suuratu Yaasin, koo xam ne sukuraatam dafa yàgg lool wala boog mu metti lool, nga nemi ko ci zahir, boo ko jàngalee suuratu Yaasin 40 yoon, tefli ko ko, wala boog nga jàng ko ci ndox sax, jox ko ci mu naan, raay ko ko, da ngay daal di gis borom bi subhaanahu wa taala da koy yombalal lool. Te loolu dëppoo naag wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne dee leen jàngal seeni way faatu. Way faatu nag tekki na ci ka ca toll, tekki na ci it ka ko def ba noppi. Kon yaar yëpp mën a nekk. Barab boobu nag day mel ni doomu aadama bi ci tollee, yu borom bi dana koy muril yu baree bare sax yoo xam ne nëbboon na ko ci àddina, mu jàkkaarloog moom. Moom la ay bi di wax ne fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al-yawma hadid. Lu baree bare borom bi subhaanahu wa taala da koy muril ay jëfam, muy jàkkaarloo moom yu rafet yi ak yu ñaaw yëpp, yam daa nëbb yëpp ak yam daa feeñal yëpp. Da koy muril lenn ci aalami jinn yi, wala boog mu muril ko iblis mu jàkkaarloog moom, wala iyaazu billah. Da koy muril daal yu baree bari yoo xam ne da koy muril it mu xam fam jëm, bu dee safaan bala ak bu dee fu baax wala yooyu yëpp da ko koy muril. Moo tax ci yu baree bari yi nga xam ne doomu aadama bi daanu ko dégg, yoo xam ne kiiraay la yu baree bari yu mel noonu, da koy muril muy jàkkaarloog moom. Moo tax ngay seetlu sax kiy dem bay bëgg a faatu te nekk ci ay texe, day gis yu kiimaane yoo xam ne ci àddina lay bàyyi ko, ci ak texe ak xeeti mbégte ak xeeti bànneex yu baree bari, wala sax ñi nga xam ne ay soppeem lañ nekk barsax te nekk ci jàmm, mën na leen gis ñu jàkkaarloog moom, mën na leen gis ñu mel ni ñu koy teeru ak yu mel noonu. Bu dee ci gént nag, ci gént faatu yi nga xam ne moom it lu bare bari la Ci nga xam ne nit ñi dañ koy laaj te da leen di jaaxal, te gént ñi nga xam ne ñoo nekk barsax mel na ne suñ jokkaloo ak ñoom ci gént rek fi ne la mën a jaar. Te loolu kat nammeelu borom bi subhaanahu wa taala la goo xam ne da cee def yërmande ju kawe kawe. Ndax léeg-léeg nga gis sa mbokk moo xam ne dafa génn àddina bu yàgg yàgg, ñu koy mugal, ñu koy nattu, borom bi subhaanahu wa taala wan la ko, nga xam ne kii kat aajo woon a ñaan, aajo woon ay fidaaw, nga defal ko baax baax yooyu, nga daal koy gisaat, borom bi subhaanahu wa taala jéggal ko. Kon loolu lu mat a xam la, lu mat a ràññee la. Bokk na ci gént yi nga xam ne nit ñi dañ koy laaj, nga gént gis ko faatu ba cay mu faatuwaat. Loolu yi bari na loo xam ne it ci biir njaboot gi lay xewe, wala koo xam ne ku ko jege woon la, mu yor jëmbam, ñu wan la ko ne xamal ne kenn ci njaboot gi dana génn àdduna. Mooy gént gis ku faatu mu faatuwaat. Lu mel ni néew it, léeg-léeg nit ki da koy gis am ci ak jaaxle lool. Bu fekkoon ne koo xam ne day xëccoo alal, wala boog muy ñaan tasxiir wala yu mel noonu, ñaare bu géntee gis ay néew, loolu màndargam ijaaba la, ndax day tegtale tasxiir, day tegtale ñaan gu nangu, jarul ragal. Bu fekkee nag koo xam ne da koy gis nag lu baree bari, nekk ci ay armel lu baree bari, di gis ay néew lu baree bari, ba tey loole lu mel ne rab it da koy def. Kon nga xàmmee yaar yooyu. Kon bu dee ci wàllu gént gi it, def naa ci ay vidéo yu baree bari ci wàllu faatu ak ci wàllu dekki ak ci wàllu sukuraat. Bu la soobee mën nga koo xool, niñ ci gën a mën a am lu doy, lu la doy ci ak yaatal. Lii ak tënk la woon rek wala ak fàttali woon rek moo xam ne bëgg nañ ko yeggale ca lañ tàmbale woon. Kon ñu ngi leen di santaan bu baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax, di leen jéglu it ginnaaw bi ñu jégloo borom bi subhaanahu wa taala. Di la fàttali yow mi nga xam ne yaa ngi.